Mel na ku ci ne dañ koo tëbb tàllal ko loxol ndimbal, maanaam daal daa bëgg wane ne yaar ngelaw yooyu bu ñu uppee dañu tax taw bi gën a bari, niir yi gën a sotti. Na a sori na yamaaniyan mbir mu ñu ko jóg yaman. Falamman tasharat ba nga xamee tasaaroona ahdaanuhu wàllam ya.
Wam tadda te tàlli kisraahu yaari wàllam. Al kisru bi kasril kaafi day firi ak wàll.
Xataa mu daldi muur. Fa jàllala te mu muur al ufxa gox ba. Fa kullu jaanibin gépp wàll min haa ci ñoom ka amul mus nu daanaka niir wa xabaa yooroona min xutrihi bàyyi ko ci wàllam nga. Fa mel ne xiin yooyu dafa jëm wetu yaman ba mu tasaaroo ba tasaaroo nag mujj gox bi yëpp mu daj ko këpp, nga xam ne fenn foo xool da ngay wax ne daa mel ne foofu la xiin yu cosaanoo bàbbi ko fa dem feneen, fekk na béréb yëpp mel noonu. Fa tabaqate mu muur al arda suuf sa, fa kullu buqaatin bépp pàkk min haa ci suuf si taqul da nga wax ne al xaysu taw bi fii haa taw ci file sawaala sax. Daa mujj niir yi daj këpp suuf si nga xam ne pàkk boo taxaw da nga wax ne fii rek la doon taw, fekk na fépp mel noonu. Ida xabat ndeem génn na buruquhu ay melxatam axan nat daal di gaar laxaa ñeel leen ruuxu saba gelawu sabaawa tushib dana taal min haa ci ñoom maa la nga xam ne xabaa géemoon na. Melxat yi nga xam ne mooy ànd xiin yi wax ne buñ demee mel ne dañoo xaw a géem, maanaam melxat yi defatul raay raay bu baax a baax na mu ko doon defee, day mel ne ngelaw li bàyyi ko penku mooy jékki-jékki rek upp, su uppee rek melxat yi mel ñu nga géem daal di tàmbaliwaat jëf-jëfi yanj lool nañ yànje woon. Wa in wanat ndeem doo dina roxoo duhoo dënnoom ya xadaa màng bi xaa ci ñoom raaxil janoo bi aji sàmm jaa moom ngelaw janoo ba, maanaam aji sàmm joo xam ne ngelaw ndeyjoor laa ci jublu. Fa xadat te ñu màng ñoom dënn ya kama xadaa nam mànge moom aji sàmm ji ngelaw janoob. Daa bëgg wax ne dënn yi ànd ak taw bi su demee ba xaw a doye di mel ne dafa demee bu baax, ngelaw li bàyyi ko ndeyjoor mooy jékki-jékki rek upp, su uppee rek nga daal di gis dënn yi xumbaat lool, sawaraat lool, mel ni dañoo tàyyaloon ci sawaraat. Te am na fii ahdaanihi daanaka nekk na ci ay wàllam wa barkihi akub dënnam barkan ngédd te daaxaa lool wootante na bay na sajrin diggante ak xay wa waxaa ak yóoxoo. Boo déggee dënn yi li nga xam ne moom la riire ci asamaan day mel ne géttu gëléem goo xam ne dañoo jekki-jekki dëndandoo noonu lañu jigéen di woo seeni doom. Gëléem kàddu gi dafa xumb, gis nga ne ñu dëmbee mboolem gëléem nag muy ay mu géttu gëléem muy ngédd buñ bokkee di dënde noonu wala jigéen di woo seen doom day xumb lool. Mooy day mel ne nag booy déglu asamaan day mel ne gëléem yi mel ne ñoo nekk ci asamaan ndax rek ni dënn yi xumbee. Fekk amut ab dënn sax, waaye dañuy def léeg-léeg buñ bëggee ñàngal dara wax nu mu amee doole ñu sàkkal ko dënn, xam ne barku bu njëkk bi dënn la, barkan gi nag bu ñaareel bi moom ngédd la, muy ab ngéddul gëléem muy géttu gëléem. Lamtara mës laa gis kal mis ni mu mel ne niir ya sawaaman jur gu doy bu xalan gu dee joox soow tax sa buxaa boo da nga leen di jortu mara yetan ñu ñu sàmm wax te fekk na ñoom suban lu ñu neenal lañu. Daanaka daal ni nga xaw na misaale taw bi ni muy sottee day mel ne ak jur goo xam ne dañoo bari soow lool, nga xam ne bari soow bi day tax nga defe ne am na ku leen doon sàmm di leen toppatoo, ndekete yoo kat kenn bàyyi leen sàmm, fi ñuy fare moo naat rek soow mu bare noonu. Ñu leen dee ratt nag na battee car caree moom lay niroo leen ni niir yi mel ci ni ñuy sottee taw bi. Taqul da nga wax ñun ajraa si ñeel kekk ya la mas taw saqat ba ñu dajale ab taw ci boo ko defee waaye si wow daam ñu def tombañ muy la mas taw saqat ba ñu dëgërloo bu sawq yi ca sotteem nga ne leen siq yi dëgërlu leen bari yin ci màndi waxayen akub taw. Xeeti barab yi kekkee nga xam ne tooy yomb leen, da ngay jàkkaarlu ñoom naa leen ah yéen kat ndegam tooy yomb leen, taw moom itam yombut, kon nag yéen na ngeen naan bu baax a baax, lu ngeen mën a am ci ndox rek nanga leen ko ndax yéen taw bi leen yombut.
Aw saxate mu yaatal al ahdaaba tund ya sayban ci ak sotti muxsiban ngay aji doy. Wa tabaqate mu muur al butnaana xur ya bil maa ci ndox ma arwa may aji bari. Taw boobu daal tund yépp la daj këpp sotti faa sotti, xur yi itam noonu dafa leen a feesal ba ndox may baawaan. Ka ànnamal bay daaw daanaka àll ba xëb ba saw bi ci gannaaw sotteem nga baxroon géej la tamaagoog yëkkatiku na te yaaruhoo duusam wa tuma sajaa topp mu dalaat. Àll bi daal boo ko dee xool gannaaw bu taw bi sottee bu bàyyi dafa mel ne géej googu nga xam ne duus ya daa yëkkatiku woon, gannaaw ba nag duus ya dalaat na ndox may mel rembat, noonu la àll bi mel ak ndox. Jaakal jadaa boobee taw laa zaala yàlla bu mu deñ max soosan di luñ jagleel bi ci moom xawmun aw nit xumoo ñuñ ñoom xaysun kem ab taw lañu wajadan te ab taw lil aw du ñeel suuf. Bu la neexee nag ne zaakal jadaa googee may fara bi sax noonu la ko firee zaakal wala fa jadaa ji mujj nag moom nekk taw. Dafa wax ne xéewal gu xéewalu nii ci taw bari bi ak la cay soqi ko ci naataange yàlla na ko yàlla jagleel nit ñi nga xamee ne dañuy xeetli waa suuf mi nga xam ne moom la taw di xeetlee, maanaam ni taw di xeetlee noonu la ñuy xeetlee nit ñi ñemel noonu yàlla na yàlla jagleel taw bu baree noonu ak xéewal bu baree noonu.
Bismillah. Lastu deet man ida ma baxawat nii ndeem not na ma xamratun am lëgg maanaam aw tiis
min man may koo xam ne yaqul day wax ne balaxa jot na asaylu yol ma azuba ngës ya. Azuba jamxu zubyatin la, asubyatu am pax la mu daan gas ci tundoo tundoo di ko rëbboo gaynde. Foofu li ci ëpp ndox mi su dee wal du mën a yóbbu àgg foofa. Buñ ne rek balaxa saylu zuba aw léeg léegi tekki ne mbir mi ëpp na loxo. Su bëggee wax ne mbir mi ëpp na loxo tar na ba jéggi dayo rek lañ jublu ci balaxa saylu suba. Mu ne man doonu ma koo xam ne su ma aw tiis dalee rek ma tàmbalee wax naa mbir mi ëpp na loxo, mel ne ku gaaw a jàmbat, mel ne ku mënta dékku aw tiis. Wa in sawat ndeem sax na taxta jëloox yi ci ron samay faar zafratun ak wejet maanaam wonk tam law kon day feesal maa la nga xam ne bay na rajaa nekk na diggante ak wàll ila rajaa ba ci ak wàll. Soo defee ar rajaa u ci bijji gi mooy doon yaakaar, waaye ar rajaa bu ñu xësul moom ak wàll rek lay firi. Nëxtuhaa ma fekk ko mag yooyu matan mbir mu lu ñu wan xataa waa ba doo fi gis allasi la nga xam ne kaana nekkoon na taxaa di bew min xaa ca moom mux daw di an muy aji toroxlo muy aji mokk. Nee na su ma yëgee ci saa biir aw tiis woo xam ne day fees wet gee ba ci wet gee, ko it dama koy nëbb ci saa biir, duma ca feeñal dara, dama koy nëbb ba mel ne lool nekkul ci man. Moo tax mu misaale ko dama koy fekk nëbb ko bu mel ne da ci nekkoon di fitti bëgg am doole ba génn, dama koy nekk ba mu nooy ba du fitti, maanaam daal tiis woo ci biir doonte réew na ba tàmbale ci wet gee ba ci wet gee naqaree nëbb itam dama koy nëbb ba la ca naroon a génn di feeñ du mën a génn. Wala aqulu duma wax in xarat nii ndem gaar na ma nakk batan aw tiis xawlal xanooti waxi naaguwaa kon ba mu naa in xadda dog na fil batni ca biir ba asala kej la. Asala ak almachimatu ñoo bokk ci lu muy kej, maanaam li ëmb doom ji, li muur doom ji bu nekkee ci biiru yaay ja, te it bu dee judd mu ànd ak moom génn, càng moomu moo tudd asala. Loolu nag bu déggee ci biiru yaay ja faaw jigéen ja day dee. Mu ne duma koo xam ne moom day gaaw a naagu, bu ko aw tiis dalee rek mu daal tàmbale wax ne in xadda fil batni asala, maanaam kej la dog na ci biiru yaay ja ba yaay ja day dee, maanaam daal mel ne koo xam ne boo amee tiis rek daal jàpp ne jeex na jeex na, alku nga alku nga, jàmm du ca topp. Mu ne loolu moom bokkul ci mbiram. Xadd maarasat jànkonte naag nit ñi ci man alxutuubu ndamb yi, ndamb yi mooy mbiri jamono yu tiis yi, maarisan aji dëgër yu saawiru kook dana jànkonteeg alxawla tiit ma Idal xawlu ndem tiit ma xalaa kawe na. Daal na wax ne dañu bañ idal xawlu dugal isaa ci mubtada, dañu bañ isaa xalaa bële teg ci alxawlu faahil di jiit fixal. Bu dee ci naxu dañu nattale xalaa diggante isaa ak alxawlu, loolu gëstub naxu la. Dafa wax ne mbiri jamono yu tiis yi bu ñëwee ci man mel ne kuy jàppanteeg man, dañ maa xamul rek, waaye dañoo fekk waa ju dëgër dëgër joo xam ne lu mbir mi rëy rëy du ko tax a tiit, du ko tax a raf. Dañoo fekk ku mel noonu ñuy jéem a bëreeg moom. Wane ne mbiri jamono yu tiis yi sooy boo ñu bàyyi ma fi, man neexumaa bëreel, neexumaa daaneel. Lii ñeel na ma iltiwaawul ak dëng, in muhaadiya ndem aji noonanteeg man iltiwaa dëng na. Wal yi te ñeel na ma istiwaawul ak jub, in muwaaliya ndem aji xaritoonteeg man istawa jub na. Mu ne man sama noon bu dikkee dama woonu dëng ma gën koo dëng, sama xarit tam bu dikkee dama woon ak njub ak mbaax ma gën koo jub, ma gën koo baax. Taam ya sama cafka cher yun xeetar la lil xaddu yi ñeel noon ba taaratan ci ay jamono. War raaxu te mooy ñollu ma wal armute lem gu weex ga li ma ñeel ko nga xam ne ibb taxaa sàkku na wuddi sama cofeel. Dafa wax ne man ku ne nag ma dikk rek ci la may fekk. Sama noon bu dikkee xat fekk ma mu mel ne xeetar rek, mais itam weex xat. Xarit bi bu dikkee bëgg ma lool di wane cofeel fekk ma ma lewet lool neex lool mel ne sàngara ci ku bëgg sàngara wala lem gu weex ci ku bëgg lem. La binun aji nooy laay doon ida moo yimtu ndeem nooy lan teef naag man. Sahlunte ak jàppandi lay doon maati fii sama wëlbati. Alwaa waaye nag aji xutunt lay doon, xutunt mooy naqari deret te bari xuloo. Ida xoosimtu ndeem ñagasalan teef naag man. Marxoo wi saba te ku ñawal ay ngànnaay la. Foo xam ne ku jëflanteeg man ci nooy fekk ma ma nooy lool yomba wëlbati lool, waaye nag ku jëflanteeg man ci naqar deret fekk ma may naqar deret lool weex lool te ñëw ay ngànnaay. Yaa tasimu dana jàppandu alxilmu lewet ga bi jam bay xujwat yi ci yaari wàlli sama lëkkaay ida riyaaxu tayshi ndeem ngelaw yu tooy taarat naaw nañu bil huba ànd ak lëkkaay ya. Lëkkaayu arab yi dañ ko daan def, boobu toogin dañ ko daan def muy lëkkaayu. Daa bëgg a wax ne am na ñoo xam ne seen gàtt xel day tax ñu gaaw a jëfandikoo seen xel mu gàtt, waaye man damaa amee lewet ak xel moo xam ne duma jekki-jekki di soppandiku soppandiku boo xam ne daa koy rëcc bu ëllëgee. Man daal damay ànd ak lewet ak sama xel. Xëy na ñenn ñoom seen gàtt xel moo leen di yóbbaale dañuy def ak wax loo xam ne dañ koy rëcc bu ëllëgee, waaye man amee na am xel ak teey boo xam ne daal kenn du ma yóbbaale ci lu may rëcc bu ëllëgee. Laa yot tabi nii du ma jengal tamaxun ak xemem moo di ak bëgge mu danis gu aji téréele idastamaala ndem jengal na keneen mbaa ñeneen tamaxun ak bëgge awit tabaa wala mu jengal. Xëy na am na ñoo xam ne dañuy bëggee bëgge ba tax leena amee jikko yi sew sew walbatiku di dagu nit ñi. Mu ne waaye man loolu sori naa ko, man daal genn bëggee goo xam ne ku yàq sama der la, yàlla boole bu ma ak moom. Waxat xalat kawe na bii ak man rutaban ci ay daraja tajaaribun ay nattu ashfay na yu sapp nañu tiim nañu bii ak man min haa ci ñoom xalaa subli nuhaa ci yooni xel ya. Yàlla may na ma yàgg fekke te amum xel, yàgg seet mbir yi ba nga xamee ne sama bari seetlu may na ma xam-xam yëkkati ma ba ca kaw li kaw nga xam ne bu ne woon fii la xel yem man tiim naa foofa ndax sama bari seetlu ak sama bari nattu rek. Ilmul undem askan xiifa ragaleef na ko li ifraatil aza ngir ëppal lor. Lam yuxsha defu ragal min ñi ci man nasaxun ak doye di wala aza du caa génnu lor. Nasaq am nañu koy firee doye fu xel ba tey al xifatu. Su amee ñoo xam ne daal seen lor daa ëpp seen njariñ dañ leen di daw kenn leen bëgg a jege, man bokk ma ak ñooña, man daal duma lor kenn, damay jëriñu waaye duma lor. Mun xëyri maa wax ñu ci lu ak doye di. Mu ne nag ñàkk may ñàkk lor kenn du dama koo mënut. Am na ñoo xam ne boo gisee loruñu kenn
Dañ ko mënul rek, waaye bu ma lor nga gis ñu lor keneen. Man nag sama ñàkk lor moom dug tële, bëgg a maandu ak bëgg jikko ju rafet rek mooy walaakin ni waaye man imrul astam laa asoonu sos na naa ñoŋal xeer ban ab der lam yu damisu boo xam ne tilimalu ko ab taxaa tér ba, ab taxaa moo di ab tér. Damaa bëgg am der bu set wecc boo xam dara du ko taqal, loolu moo tax man na maa lor kenn waaye duma lor kenn kenn. Wa sawnu xirdil mar'i te ñoŋal deru cam sa añ yobbu la mooy mu joxe maa la nga xam ne dan na nay na bi ci moom mimmaa ci la nga xam ne xawaahu laq na ko wan tasa te mu tànn ko. Nit bu bëggee sàmm ab deram day fekk lam bëgg lool mu di ko joxe, lam gën a bëgg ca lam am bu ko nangoo joxe rek te boole ca du lor kenn, ab deram daal di ñëw. Walhamdu ci ak cant xayru ma moo gën lépp loo xam ne it taxas te jàpp nga ko xoddatan muy xarookaay wa anfasul adxaari te moo gën a sell ci ndaxañteef yi min baadi tuqaa ci gannaaw ragal Yàlla. Gannaaw boo jiitoo ragal Yàlla daal fexe ba am cant nit ñi am ak ñoom jàmm rek moo gën lépp. Wa kullu xarnin gépp maas naa ji men gu di aji feq mooy gu di aji feeñ fii zamanin ci jamono fa huwa moom shabihu zamanin aji niru jamono la badaa joj feeñ na fii ci moom. Kenn ku ne jamono jam fekkee moom lay gën a niru ci bu fekkee digganteem ak ay baayam ak maamu sore na jamono ji rek lay niru, du niru ay baayam ak maamam. Wan naa si nit ñi kan napp ci ñu ngi mel ne gàncax fa minhum bokk na ci ñoom raayiqun aji yëmuloo xaddun koy aji na tax nadurun koy aji na tax xooduhu ko bantam ba murru janaa aji wex kotiteef la maanaam aji wex meññet la. Te wa minhum bokk na ci gàncax maa loo xam ne taq taxi mu dana ko sib alxaynu bët ba te fa in zuqta ndem mos nga janaahu kotiteefa muy meññetam in zaaxa mu neex xab ban mbir mu aji neex fi laxaa ci dongalañ ja. Mu ne nit ñi mën nga koo misaale gàncax, dangay gis gàncax goo xam ne boo ko dee xoolal sa bët day rafet lool nga xamoon ko lool, te nag boo mosee meññetam muy xàtt danga koy yàbbi. Nit ñi tam mën ngaa gis koo xam ne zahiram day rafet lool, mën nga koo bëgg a jege waaye boo ko jegee rek mu lor la lor joo xam ne fa nga tàmbalee sori ko doo ko jegeete. Gàncax mën ngaa gis gàncax goo xam ne day naqaree xool lool, boo ko dee xool sa bët di finati, te boo demee ba mos meññetam nag meññet ma neex lool. Nit ñi noonu la mel, da ngay gis koo xam ne jëmmam moom boo ko xoolee doo ko xemmem, waaye boo jaxasoo moom rek gis na ay jikko yu rafet ak mat goo xam ne rek danga ko naw ba jàppe ko àndandoo. Yu xawamu def na jubbanti ashaarixu gone min zayxaanihi ci jengam nga fa yastawi te yemoo maa la nga xam ne in xaaja jeng na min hu ci moom wan xanaati mu lunkoon. Mu ne nag gone mag dañoo wuute, gone moom mënees na koo jubbanti lu dëngoon ca moom walbatiku defaru jub xocc. Wuute mag mooy wa cheikhu mag moom in qawwamtahu ndéem bëgg nga koo jubbanti min zawxihi ci jengam nga lam yuqim du jubal ak tasxiifu fudd ga min hu ci moom maa la nga xam ne iltawaa dëngoon na. Lu waay xës mage moom daanaka pax rek leen di tàggale. Mag moom nee na boo ko bëggee jubbanti loo sonn sonn ci jubbante ga day mel ne da nga yokk ak dëng lam gone woo ba màggate ko bàyyi ko ca. Mu misaale ko kazalika naka noonee la alxusnu bàngaas ba yasiirun ak yomb lay doon xat fufu ak wëlbateem la nan mbir mu aju nooy shadidun te aji tar la xamsuhu ak bankam isaa xasaa ndeem wow na. Dafa mel ne bàngaas bu tooy ci jamono tooyaay bi mën nga koo fudd noo ko bëgg a jubale rek mu jube noona, waaye ba demee ba wow nag moom boo ko bëggee fudd mu damm. Wala misaale gone nga mën ko wëlbati jubanti ko mu jub ak mag moom jeex na jeex na. Man zalama ku tooñ annaasa nit ña taxaa maw ñu teet zulmaxoo tooñam nga waxasa te jafe anhu walis ñoom jaani baaxu yaari wàllam ya waxtamaa te mu aaro. Nee na boo dee tooñ nit ñi dañu def si mucc ci yow, su boobaa kenn la tooñ ndax dañ la ragal, ndax da nga jékki-jékki tooñ moom ku nga xam ne ne ku la tooñ nga fayu, ndegam da ngay jékki-jékki tooñ ku nga xam ne ne buñ la tooñee nga fayu, waaye nee na buñ la xasee xam ci loolu jàmm rek ngay am, ñëpp dañ lay daw kenn la tooñati. Lahum ñoom azlamu ñoo gën a tooñ Min xayaati am baasi safa ci jaani suuf yu nooy ya li man ñeel ko nga xam ne laana nooy na lahum ñeel leen jaani bu wàllam nga. Mais nag bu fekkee da nga di koo xam ne dangaa neex deret, nga xam ne ku nga xam ne bu la tooñee jàmm rek moo ciy mujj, xam ne kon musiba dikk na, ku jóg rek dal ci sa kaw. Bu nga xasee xam ne moom ku la tooñ jàmm rek moo ciy mujj, du tax ñu fekk la ci jikko jooju, dañ lay tooñ tooñ yoo xam ne mooy gën a metti jaan yoo nekk ca suufi nooy yi nga xam ne kuy xës mat daanaka mënees koo lugg. Bu xasee xam ne yow mii ku la tooñ jàmm rek ci mujj, tooñ yu gën a metti mat jaan yooyu lañ lay tooñ.
Abidu dil maali ñoom day ñoo di jaami boroom alal, wa in lam yatma'u ak doonte xemme muñu min xamrihi ci lëggam ma. Alxamru am lëgg ci cosaan mooy ndox mu bari, mu jublu ci alal ju bari. Fii jurxatin ci ab góox tashfi boobu dana saafara asada xundooñ ka, xundooñ mooy mar bu méttee métti. Nit ñi la ne ku am alal dañ lay topp di la jaamu, doonte sax xam nañ ne sa alal ju bari ji duñ ci am dara itam, alal ci boppam rek moo sori ci seeni xol ba kuñ gis mu amee ko rek ñu nangu laa topp di la dagu mel ne say jaam. Doonte xam nañ ne sax alal ja duñ ci am dara lum tuuti tuuti, mel ne duñ ci am góox bu mën a faj aw marit, du tee rek ñu topp ca borom alal ja. Waxum ñoom nag aadaun ay noon lañu li man ñeel ko nga xam ne am laqa ñàkk na, wa in sharakahum ak donte bokkaale na ak ñoom fii maa ci la nga xam ne afaada jariñoo na ko, maanaam mel ni am na ko ci alal waxawaate mu làq ko. Dafa wax ne nag boo xasee ñàkk moom nit ñi dañ lay noonu, doonte sax la nga am akus néew yaa ngi leen cay jox, def leen ne sa bopp, waaye yow gis nañ ne bari yow alal rek dañ lay daal di noonu di la xarab fu ñu toll ak loolu mën di defal kem sa kàttan du tee ñu lay xarab. Xaajamtu nattu naa ayyaami samay fan. Nattu mooy seetlu. Wamal xirru déet aji ñàkk paal, alxirru mooy ku yëgut lu géej gi riire. Kaman muy mel ne koo xam ne te azara tubayoona ad dahru jamono alayhi ci moom warta daate mu làmbaayoo ko. Dafa wax ne man fan yi ma am ci àdduna dama ci nekkul rek di tañaxu wéy, dama doon seetlu di nattu di seetaka seetaat ba mujj ma xam lool sama doxinu àdduna. Ndax ku ñàkk paal maanaam ku yëgut lu géej gi riir du yem ak koo xam ne àdduna da ko wëlbati wet gune, mel ne su doon tubéye nga xam ne àdduna sol na ko ba tàyyi, wala bu doon lu ñuy làmbaayoo nga xam ne àdduna làmbaayoo na ko ba tàyyi. Mu ne man noonu laa mel, dama di ku nekk ci àdduna, àdduna di jëflanteeg man di ma wëlbati wet gune, ma itam ma amum seetlu ba tax na daal sama àdduna ji xame naa ci ay mbir yu bare bari. Yooyu ma seetlu nag ma wax la ci ay benn benn nga dégg. Laa yarfa'u du yëkkatee allubbu xel ma bilaa jaddin ci lu muur, wala yaxut fukkatee du la sippi aljahlu réer ga idal jaddu ndéem muur ma xalaa kawe na. Lim seetlu mooy boo xasee bari wërsëg loo dofe dofe du tee ñu yëkkati la teg la ca kaw li kaw, waaye nag ak loo mën di xam ak loo rafet rafet xel, boo xasee ñàkk wërsëg maanaam boo xasee néewli alal rek ñu teg la fi suuf. Kon la waxoon léegi ci nit ñi, nit ñi toppee ko am alal way woowu fedd la ci boo amul dara ci xelit waaye bari nga wërsëg bari nga muur rek ñu yëkkati la dara jàll la. Waaye nag ak loo mën di xam ak loo rafet rafet xel moom su yorul dara rek ñu daaneel la fi suuf teg la fi suuf, kenn du la faale. Man lam yaxidhu koo xam ne waaru ko ad-dahru jamono ja lam yanfaxu du ko jariñ maa la nga xam ne raaxa gonte na bi ci moom Alwaaxisu aji waare ja yow man ci ab bis aw xadaa wala mu xëye ko. Adduna si nee na ku ci nekk adduna war laa doy bu waar. Boo yeewoo dara rek adduna ji nga nekk mën na laa waar ba nga waaru. Nee na ku àdduna mënta waar jërul keneen jóg taxaw bëgg laa waar, ndax ku la bëgg a waar it day sonn rek, waaye àdduna doy na waaraatekat, ku ci waaruwul rek jërul kenn jóg di la taxaw di la waar. Man lam tufidhu koo xam ne jëriñu ko xibaran ay waare ay yaamuhoo fanam ya kaana ko nekk alxamaa ngumba xol aw laa di gën a yey bi ci moom minal hudaa ci jub ga. Way wi daa mel daa fedd li wee, daa wax ne nit adduna si mu nekk ay fan di tegaloo ami xew-xew yu bare bari, mbir yi jàllar biku, su fekkee fan yooyee waaruñu ko jëlewu ca genn waaru, kon daa mel ne yàlla bañoon koo sàkkal am xel moo gënoon a yey ca moom, ndax xel moom xalaat ak soppandiku rek ak a waaroo ci xel ma rek la xel di jëriñ. Kon nag ku yàlla may xel ba noppi nga nekk ci àdduna te fan yi ngay romb ñuy dem ak dikk doo ca waaroo mukk mukk, daanaka yàlla defal la baxiima nga bañ a ànd ak xel moo xawoon a gën a yey ci yow. Man xaasa ku xiyaas maa la nga xam ne lam yaraxoo gisu ko bi maa ci la nga xam ne yaraa dana ko gis, araahu wan ko maa la nga xam ne yeddnoo dana jege ilayhi jëm ci moom maana àla sori. Nee na ku yeewu li mu gis da koy tegtal la mu gisut, li ko jege da koy tegtal la ko sori. Moo tax mu ne kuy natt la mu gisut ci kaw li mu gis, lu mbir sori sori day mel ne gis na ko ba noppi. Maanaam daal ku am xel dëgg-dëgg lu muy gis ci tey di jàkkaarloog moom ci lay xamee lay ñëw bu ëllëgee ba mën koo fàggandikul. Dëgg la sax yàlla rek xam kumpa, waaye nag ku am xel te xalaat moom li muy gis muy teew mën na caa tegtaloo ci la ñëwagut. Man mallaka ku moomale alxirsa xir alxiyaada woo mat ga lam yeesal du deñ yakraaw di dëtam fii maa in ci am ndox mi ne dulli ci toroxte sara muy aji nax. Xir moom nee na baaxut, ku fab xir jox ko salaab ne ko womat ma yow xir, foo toll di dëtam ci ndoxum toroxte mooy ku xir dëgg-dëgg foo ko fekk rek ci toroxte lay dëkk. Ak doylu rek moo am solo, te it moo nekk ci àdduna, àdduna doyal nekku fi, doylu rek moo fi nekk. Man xaarada ku gaaralanteeg al atmaaha xemem yu bari ya, xemem téef yi wala nga ne bëgg-bëgg yu bari ya, bi li si ci ak naagu ranat kon ja ilayhi jëm ci moom xaynul xay si ba tub tedd nga min xay surana ci fu mu ja. Ja mooy xool jàkk ci wolof. Bëgge dafa bon lool. Mu ne nag ku fexe ba sori ak bëgge naagu ci lépp loo xam ne lu mëtta yaakaar la nga wan ko gannaaw, foo xool rek bëtu tedd nga xool jëm foofu. Maanaam daa bëgg wax ne doo tàggoog teraanga, ndax bëgge moom mooy toroxale, waaye ba muccee ci bëgge séentu rek yàlla ak lam la bindal ci wërsëg te nga xam ne faaw nga jot ca, nga bañ a def nit ku bëggee di séentu mbir foo xam ne nekku fa, faaw rek yàlla defal la teraangay àdduna, mel ni sax foo xool jëm fa rek bëtub tedd nga foofu lay xool ànd yow. Man xattafa ku wëlbati an nafsa bakkan ba xalaa makruhiha ca la mu sib, ca la ñu sibam mooy prix bi dëgg-dëgg, kaana ko nekk alxinaa koom ma xar yi naxoo di aji langoog moom xay sun tawaa fu mën a jublu. Bakkan bi moom nee na soo ko dee forcé ci La ko naqari bañ koo bàyyi ca la ko neex. Foo toll di am paju aajo. Bu la Yàlla bindalee wërsëg moom faaw nga jot ca, waaye bu fekkee Yàlla bindal la wërsëg bu bare noonu it, waaye sa bakkan moom doo ko topp mukk ca la ko neex, da nga koy teg rek ci dëgg. Kon soo amul koomum saahirit am koomum baatin, mooy Yàlla may la doylu goo xam ne day tax doo ñee ñu jeexalewul dara. Man lam yaqif koo xam ne taxawut xindantihaay qadrihi fayamuk darajaam, taqaa sarat kon gàtt an walis ko fasixaatul xutaa wa yaatu jéego ya. Nee nañ daa bëgg a wax ne li baax ci nit mooy séeneen fu mu àgg bañ koo doyloo te xool seen fa ko gën a kawe, maanaam wut lu baax bu ca dàcc benn yoon. Te it